Mi le Soleil yéene kaay ne lu tolloo juróom benn doomu aadama dee ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la ci benn fan, waaw, 30 ci ay doomu aadama ña nga Sowétas. 24 heures yéene kaay ne dama ne la juróom benn doomu aadama yu dee ci benn bëccëg day gëjoon na fi 15 fan ci weeru juin, ñëwaat na 21 fan day ci weer wi, dikkaat na ni ko kon démb day juróom benn ñoo faatooti. Allahu akbar. Source aané Daara Jolof ge ca bomb la ñu toog de, maa la ko wax, parce que am na ci 31 yoo xam ne ci benn fan corona, waaw, 11 yoo xam ne day communautaire la. Dama ne la district sanitaire baa nga ne le salle d'isolement day amuñu ko, maanaam ku jàngoro ji daal ñu ber la foofee. Waaw, Le Quotidien yéene kaa ne xeexa Covid joojee, waaw, garab gi ñuy wax day lu tolloo fukk daanaka wala lu ko ëpp ci ay candidat jàpp nañ leen nañooy liggéey liggéey ba. Waaw, président Macky Sall nag nee na suñuy frontière nañ leen ci bàyyi xel dëggantaan. Vox Populi ne am na ci benn xayma boo xam ne day bureau de prospective économique moo ko def. Waaw, sénégalais 100 boo jël 57 yëpp nee nañu duñu faju de, d'accord duñu benn yoon kon ñu pikiir leen. Alassane Ouattara nekkoon nag pharmacien ci évidence yéene kaay, waaw, nee na première vague, deuxième vague, troisième vague, dara amu ci, faju ji rek. Docteur Pape Moussa Thior ci Réew mi quotidien ne looloy dëgg. Dama ne la vague mosu fee am laa la wax, te nag naan dañuy décréter ay l'état d'urgence ak yooyee, loolee warul, waruñu ko def. Les Échos yéene kaay ne en tout cas artistes yi day, waaw, daal dinañuy yuuxu démb seen yaakaar gu tas. Xam ne lañu ne la ñu bëgg daal mooy salle de spectacle yëpp ñu daal di koy ubbi daar daar. Enquête yéene kaay ne même bu dee sax tere woon nañ leen toogaanu ñoxtu boobee, Antoine Diome, waaw, jàpp leen ne artistes yi day wane nañ seen bopp démb de, muy rappeurs yi, muy waykat yi, muy fecckat yi, muy manager artistes yooyee, ba ci ñi nga xam ne ñoo moom boîte yi, waaw, dañoo wañ loxol gouvernement bi la ba nguur gi dellu ginnaaw. Laas lenn kay mooy cat li de, mooy la fa Youssou Ndour nekkul woon ak Wally Seck ak Pape Diouf ak Viviane. Waaye Youssou Ndour day ci enquête yéene kaay nee na président dana leen tontu fii ak 2 fan, tontu lu neex. Tribune yéene kaay ne de nguur gi kay versé na leen de, jox nañ leen xaalis de, ñoom acteurs culturels yi, maa la ko wax. Bu ñu sukkandikoo ci njiital Super Étoile di Youssou Madjiguène Ndour. Le Soleil yéene kaay ne Noël bi day chrétien yi danañu ko màggal de, alhamdulilah, juddug yonent Yàlla Isa, dama ne la danañu ko màggal. Lii quotidien ne xel mu sell mi day faxas na corona ba fële. Tribune yéene kaay ne màggalug Noël googe, waaw, Macky Sall day d'accord na ca par force. Waaye Macky Sall yamu ca de, parce que na génnee na yet wa karawaas ngir site internet yi nga xam ne kon ay tojaange la ñuy def ni lée. Macky nee na na ndax critique yéene kaay ne dama ne la Macky kay démb, waaw, ca conseil des ministres ba day ca la joxe ndigal, nee na nañ leen nettoyé kon secteur boobee, looloy dëgg. Dakar Times ne projet de loi bi nga xam ne dafay soppi la loi numéro 69, waaw, nga xam ne ci wàllum état d'urgence ak état de siège lay wax. Mais pourtant loolee gisuñ ci benn lëndëm lëndëm de. Mais nag lan moo tax ba président Macky Sall kon di nëbb projet boobee? Mbaa du dafa am kon ay galgal yu mu cay def ngir xañ ñu suñu wàllum liberté yu ni mel? Looloo jaaxal ñëpp. Alioune Tine day ci Sud Quotidien, waaw, ma ngay yëglu de, ma ngay alerté de ci loi boobee ñu nar a soppi. L'Observateur ne en tout cas ville yi nga xam ne day dañu ko fee bëgg a jëlee te Omar Gueye waxoon ko, waaw, projet boobee corona bi ci boppam kon moo ko bloqué. Waaye opposition bi tam nee nañ du ci dal tey te du ci dal ëllëg, kenn du fi jëlee Dakar laa la wax, ak Guédiawaye ak Rufisque ak Pikine ak Thiès, waaw. Waaye nguur gi de tey la ñu gën a taxaw ngir supprimer kon ville yooyu. Waaw, lii quotidien ne en tout cas Khalifa Sall day ci lëkkaloo defar coalition ak société civile bi la ci la xaaf nekk de, maa la ko wax. Les ko yéene kaa ne ndaje mi nga xam ne Khalifa Sall def na ko démb day moo waa coalition multi li doy na ñoom Guy Marius Sagna, waaw, Khalifa Sall ñiy dugg ci gouvernement bi day d'accord ca de. Khalifa Sall day sim na ko lool, parce que Khalifa Sall nee na ci démocratie boo xam ne kon dañoo respecté, waaw, waaye ñii jiite nañ doxal, mais ñii opposé wu tamit dëkk day am opposition, nañ opposé wu. Waaw, le témoin yéene kaay ne Khalifa Sall day, waaw, daal dinay sàkku na ci waa doy na ñoom Guy Marius Sagna ngir ñu ñëw na fekk si ko kon ci coalition bi lée. Xaaf ci Vox Populi nee na li ñu bëgg daal mooy taxawal am kuréel doo xam ni toutes les forces ñoo fay ne ngir yenu nag yaakaaru askan wi la. Yéene kaa gi ne Khalifa Sall ngi taxaw de, mi ngi positionné wu de ngir 2024. Waaw, Ibrahima Hamidou Deme ci laas yéene kaay nekkoon fi juge nee na dugg bi nga xam ne ñoom Omar Sarr ñoom Idriss Seck mi ne dañ koo dugg ci Macky, waaw, mais pourtant lu baax la ci démocratie bi. Thierno Alassane Sall day ci Tribune yéene kaay yekk na lu mel ni xamee Idrissa Seck mi lée, parce que Thierno Alassane Sall nee na Idrissa Seck day Sénégal bu amoon ñaar ñu mel ni moom aduna tukki, catastrophe la. Les ko yéene kaay ne moom Idrissa Seck day Cheikh Tidiane Mbaye di ko Abdoul Mbaye bi nga xam ne moom la jëloon conseil spécial, waaw, Cheikh Tidiane Mbaye day nee na Idrissa sant naa la, gërëm naa la, xool naa ba xool daal, waaye daal jëlaatal sa fromage. Waaye génnaat na ca cayri Ahmed Khalifa Niass day ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na gis nga Sénégal réewum scandale, musiba mbaa ba kumba ay tojaange, waaye réewum guerre la di wàllu corruption mar day taal. Ahmed Khalifa Niass ne gis nga boo sàggane, waaw, ci ay élection Présidentielle anticipée 2022 la ñu jëm. Waaw, 24 heures yéene kaa ne xanaa xamoo leen ne Aminata Touré day yoraat na beneen bagage ci Macky Sall, mooy déclaration de patrimoine Macky. Xam nga Aminata Touré moo nekkoon ministre de la justice bu njëkk ba. Waaw, déclaration de patrimoine Macky Sall day Aminata Touré moo ko yore woon, ñu ne 8 milliards. Te ndeke de Aminata Touré kat moo wàññi woon xaalis Macky Sall bi noonu de ba muy 8 milliards, mais original bi la Mimi Touré yor. Allahu akbar. Waaye ñoom APR tamit tooguñu de, déedéet. El Hadji Abdoulaye Dia, responsable APR kon ca Bambey ga, ci Direct News, waaw, nee na man day maa ngi félicité Idrissa Seck mi la tey woon ak yeneen leader yu nekk ca opposition mu ñu ñëw fekk Macky Sall. Eh waay Samba, El Hadji ne waaw, parce que président Macky Sall nag mooy orienté bu sol bi su ne day nekk candidat 2024 day ñin ña nga ca wetam. Eh waay Samba, El Hadji yow it ah kay. Évidence yéene kaay ne Habib Niang bu Thiès day, waaw, ak waa mouvement nee nañ troisième mandat ñoom tam lañ bëggal Macky Sall mi la. Déet waay, Habib Niang ak ñoom àndal ne ah kay. Tamit Vox Populi ne série télévisée yi day ñu ngi yàq gone de. Flash yi ah mi ngi def ay musiba ci lycée ak collège yi laa la wax. Loolu tamit ne dëgg la. Flash yi day école yi kay fi mu nekk ni lay série OF mar d'Italie créé ay compte Instagram ngir yàq rek ak di partager ay vidéo ak ay image yoo xam ni élèves yi mar d'Italie. Moo tax ministre éducation nationale day génnee na yat wa de ngir yëkkati ay daan lal ko ci ndodd ñiy def loolee. Réew mi quotidien ne avenue Charles de Gaulle ca Ndar bi nga xam ne dañ koo bëgg a tuddee président Macky Sall day Mary Teuw Niane, waaw, ñaañ na Mansour Faye de, parce que Mary Teuw nee na les petits gens mën nañoo am ay xalaat yu rëy, waaye les gens petits ay petites idées rek la ñuy am. Yow ci 2020 bi lée nan nga mën a jëlee ab jamono wala place wala rue wala bâtiment wala école wala université naan da nga koy tuddee ab président de la république boo xam ne wàccagul? Président buy liggéey daal lañ ko mën a jàppalee mooy gungee ko ci li muy yëngu di askan wi la. Su demee nag ba wàcc ci nguur gi, foofu nag la natt bi di safe, te fa la natt bi di baaxee, fa la ngëm-ngëm gi di yokkoo, fa la gis-gis itam di gën a leer. Bu la neexee dagg, bu la neexee yëkkati ci kaw, bu la neexee sargal, bu la neexee dara jëlee ay banqaas su réewam say ma tuddee la ko par force. Fii rek la am. Macky Sall de ak lu ko mënti tuddee laa la wax, ak lu xew ma rëy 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 rëy, ka ko tuddee, kañ ko tuddee, ñañ ko tuddee, ñëpp nañ xam ne ñun suñ pétrole bi mënuñu koo fàtte, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.